Ñoom ci li ñu nekkoon. Yoo si nee nañ ko yaa neex la, yaa safle.
Wubi wubi.
Waaw, wubi mooy yoosi.
Waaw, moom mooy.
Non, yoos non, moo tax ma ne la yoosi nee nañ ko. Xam nga nag day dox di weñu di.
Yoosi nee nañ Zal yaa neex la.
Yàlla na ma yàlla ci laa ja, jërëjëf. Bu yàggee léegi ma naan ndox ngir Yàlla baal ma ñu dem, jërëjëf. Ci la.
Waaw, baatu Baatu moo ko woyoon kooku naan ay xaw ma maa neex le xaw ma du moom, j'espère.
Na jàpp bàyyi ma. En tout cas daal mën naa laa wax ni ñii bëri na si ñoo xam ne bëggoon nañu xam dabalaaw Zal Mbaye ba, waaye mujjee nañu koo xam.
Xam nañu.
Waaye kii di Aziz moom, ba mu ko xamee xam na yeneen, te yeneen yi mu xam Aziz dina ko ji nga Mohamed Sila.
Xanaa yeneen ñu ko ay dégradé la ko.
Xaw ma paype la, xaw ma ndel, waaye xaw ma ca kocc, waaye li ci wóor ba wóor, bu ñu jàkkaarloog juge premier cabinet, mandat dépôt day ñëw. Et xam nga lu tax mbir mi doy waar? Ndaw ñu ciy tudd. Damay waxtaan ak sànq Mohamed bi may xëy di dem, mu ne ma waajur bu jigéen bu da baax, ñu gën ko xam ci daabon, dafay jooy rek, parce que bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne am nañu ko, lan ngay dégg ci ñoom ñu la koy wax moo di naam waajuram sax imam la. Ci information yi nga xam ne moom la ñu am sànq, am na sama confrère boo xam ne moom mu doon confirmer li ni mel. Te jëmm ji bu taxawee, sincèrement amul looy gis ci moom lu koy wane. Loolu kon da lay wane ne moo di mbir mi du ci juddu bu baax, mbir mi nekkul ci am ñaari waajur yu baax, mbir mi du ci ne tey am nga benn entourage boo xam ne da lay jàppale. C'est-à-dire foog ñu xam leen mooy suñu génération bi nga xam ne moom la ñu toll. Ñoom ñoo yàkkamti seen avenir, yàkkamti guñ ko yàkkamti, bëgg a teel a tukki, bëgg a teel a am yenn daraja yi, bëgg a teel a sol lenn li ni mel, dañ ciy dugg. Et que ma jàpp ne ji nga ñii du juge bu leen war a mën a baal. Ji nga ñii du benn at bu leen nit war a mën a tëj. Ji nga ñii du liberté et du sous contrôle, c'est-à-dire yoon dafa war a def li nga xam ne moo di liggéeyam ba mu mat sëkk. Parce que ni ma koy waxee ne mbir mi li ci doy waar mooy bu ñu fidaloon nga ne waaw, te li ci bon mooy dañuy cuuc fii di càpp fee. Et parfois on te dit l'affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, ñoo ngi ci 30 personnes, te foo amee 30, jàppal ne di nga fa am lu mu gàtt gàtt ca 20 personnes yoo xam ne tey ñoom am nañu feebar gi ni mel. Et au moment où yaa ngi wax ne 20 personnes yooyu am nañ feebar gi ni mel, jàppal ne 20 personnes la yoo xam ne ay góor lañu, te 20 personnes yooyu lu mu ci gàcc am nañu ay soxna, am nañu du am ci ñoo xam ne mën nañoo am ñaari soxna, am na ci ñoo xam ne am nañu ay njaboot. Waaye ci 20 personnes yooyu am na ci ñoo xam ne tey teewuñu woon seen bopp, fu ñu romb rek simi fa seen daal. Te ñaata nit la ñu seexal te ñooñu am li nga xam ne moo di feebar bi. C'est-à-dire ji nga yërmande moo warul sax mën a am. Maanaam bu ma gisee sax nit toog ti toog sax ne je soutiens, kooku manque de respect la. Rawatina si un politicien jug bëgg a politiser li ni mel wala nit mën koo layal. C'est-à-dire ji nga ñii, maanaam parfois damay dégg nii ñu naan wii diw dafa baax, diw dafa baax, diw dafa baax. Lii bokkul ci li nga xam ne moo di baax. Et que du dossier boo xam ne dafay war a yem. Man de xaw ma lan bu desaate, bu jëlaatee mu jëlaat beneen 30 jours woor ko, dinaa ko woor. Waaye du daara loo xam ne di war nañ ko ci arrêté. Parce que les Sénégalais dañoo war a xam. Pourquoi Sénégalais yi war a xam mooy du wàllum borom ñaari tur. Lu bon la. Li ci gën a pire da cee bokk mooy feebar bi. Et ñaata si ay victimes? Mooy au moment où maa ngi wax ak yow, peut-être am na xale bu am 5 at. Am na ko. Te on dirait que ñi ni mel li ñu doon def dañ ko doon def parce que bëgg-bëgg la. Te ñoo ko tey, ñoo ko tey. Moo tax à un moment parfois da ngay dégg réew mi ñuy taxaw di sensibiliser naan na ñenn ñuy jëfandikoo préservatif. Parfois nit yi naan waaw, lu tax ñu def li ne, est-ce que nekkul dañuy gën a yàq ndaw ñi? Parce que am na ñoo xam ne mënuñoo téye seen bopp.
Di tànk ji nga fii loowu Dabakh bi Zo Baldé beeg beneen bi mooy génération gi nga xam ne tey bëgg nañu àdduna nekk ay gone. Moo tax jàppal ne lépp loo ci mën a def da nga ko cay matale pour que yoon def li nga xam ne moo di liggéey.
Moo di liggéey.
Maintenant ndaw ñi ñoom ñuy choisir, ah, ñuy choisir, c'est-à-dire foog ñu xam leen mooy foog nga nangoo xëy fajar wuti ji pour am. Boo bëggee kër gu baax, foog nga nangoo dangi dangi.
Nangu liggéey moom.
Boo nangoo sol yëre bu baax, foog nga nangoo dangi dangi. Boo bëggee di dem tukki ji, bëgg dem seetaan ni Coupe d'Afrique, foog nga nangoo dem di dangi dangi ji. Waaye bu nekkee ne yow bëgg nga vie de luxe, bëgg nga marque bu baax, bëgg nga di fréquenter lieux yu baax, te nangu woo liggéey, argent facile, te argent facile boobu moo leen di dugal ci li ni mel.
Moo leen di indi problème yëpp.
Et parfois aussi li si gën a pire, ni ma koy waxee ne am na si des parents yoo xam ne dañ ci am part de responsabilité. À un moment, li tax ma koy wax mooy da nga gis ndaw nga xam ne liggéey bi muy liggéey, bu ci amee 200 000 bëri na, mais kooku train de vie am boo ko xoolee dafay dépenser 1 million. Et parfois aussi y a des parents yoo xam ne jéemuñu lijjanti seen doom si li ñu nekkati. Ñoom leen rek la ñuy xool mooy koppar bi nga xam ne xale bi moo ngi koy andi si li nga xam ne moo di kër gi. Bëri na si ay parents yoo xam ne mu nekk góor ak jigéen, seen doom ba ñu am ay atam matul 22 ans, c'est-à-dire ñoo ngi faj boobu gàcce goo xam ne tey nit ku nekkoon peut-être tey yenn liggéey ñoo war a ñoo ko mën a faj. Loolu dalay wax ne aussi parfois yenn ci ay parents am nañ ci part de responsabilité, parce que oui, sa doom fi muy dem xamoo ko, mais koppar gi muy andi. Moo tax man ma jàpp ne au delà si ñii noo ji nga dafa am mbir moo xam ne dañ ko war a lijjantiwaat, mooy réseaux sociaux yi.
Surtout.
Parce que ñaata ndaw la ñu influencé.
Jaaree ko si réseau yi.
Et ni ma koy waxaatee saa su ne, yenn ci ay soxna dañ ci am part de responsabilité. Tu sais pourquoi? Parce que tey di nga dégg soxna bi nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, mu ne yaakaaru woon si lii da baax, mais moom bu loolu dalee da baax, am na si part de responsabilité. Maanaam, tu sais pourquoi? Parce que da baax yoos la kan moo nekk wuy bem Zal Mbaye, mais bi Zal ñëwee nga xam ne day weñu, day lamset, day lëmbal, day def loo xam ne góor du ko def. Boo ko waxoon ñaar yi, soit nekkal góor wala nga génn fii. Tey lu jig njaa këram googu am na ca. Parce que moom waroon naa posé wu question nit kuy weñu di lëmbalu, mu ne ko yow góor nga wala jigéen nga?
Am na si part de responsabilité.
Amul bul ne xaw ma ca woon, parce que am nga sa kër góor bu nooyi. Mais mosoo koo wax ne ajal sa dënn, mosoo koo wax ne doxal doxalinu góor. Yow sax da ngeen si bokk parfois booy xulloog sa beneen moroomu jigéen, kooku ngay jëli ji ne ko acca gañal li nga xam ne moo di combat bi. Bépp kër goo dugg ñu ne diw am na fa, parce que tey bu Zal doxali noonu doxinu góor, tey du yóbbu si lii ñu mel da baax. Ku mel ni Mame Ndiaye Savon bu teeloon jël responsable ne ko hé, sama kër gi góor a fay dugg, kuy weñu di lamsetu, kuy lëmbal du fi am. Tey kooku du fa ne bay jéem a influencer ndaw bi ba ko si di ko dugal. Parce que wax ma kan ngay fréquenter, ma wax la yow yaay kan. Léegi tey loo si gis mënoo cee génn. Te da ngay wax di wax a wax, te am na ñuñ lay xoolee. Bul ne xaw ma woon. Xamoon nga ne ki nga nekkal deful yëfi di góor. Bul ne xamu woon, am na si part de responsable, parce que am na benn événement boo xam ne moom la organisé woon. Zal xaritam boobu ñëw fa. Ñu ne ko yow yaay doomu ndey, mu naan ko tabaarakàlla, man Zal Mbaye xam nga ne tey mooy togg suba ma jël ngoon muy weñu. Mais kii boo ko xoolee xam ne kii bon du réel. Mais ñan ngay fréquenté? Kuy diw diw yi nga xam ne moom ngay jaay, góor ñi ñoo la ko gën a bëgg. Kan ñan ñoo nekk sa kër? Mooy ñi nga xam ne xaw ma lèvre rose, xaw ma lan la ñuy utiliser. Ñan ñoo nekk sa kër? Mooy ay góor yuy sol dentelle. Ñan ngay àndal? Mooy góor yu lën maanaam lëmbal. Mais am nga si part de responsabilité.
Absolument, wallahi dëgg la.
Yow man kër gi da ngay ñëw ku nooy nekk fi ñaari fi mën a am, ma leen hee kii dafay dëgër wala ma jaar ji ne. Dinaa nangu fii góor ñoo fi naam ay moom boo ay mo lulu boo ma ko luloo ma.
Petit chocolat.
Ay petit chocolat. Góor ni man ama petit chocolat.
Mu ko sokolaawee juste, mais c'est la réalité. Parce que kii neewoon ne ko hé, xoolal sa moroomu góor yee, nga ne ko hé, dem asal ne ko hé.
Na dëgër.
Mais defoo ko. Léegi tey yow jafe-jafe yooyu da nga ko ciy dund, mënoo ciy génn.
Dëgg la de.
Parce que tey am na benn ndaw buñ la jox, peut-être waa kër ñoom dabaax jël nañ jël loxo kii, mais sa kër yaa fa bàyyi benn soble bu yàqu, benn soble bu yàqu mënul yàq 100 soble. Fii góor bu fi nooy nooylu ba weñu, jaarew ko si Sylla, jaarew ko si man, da koo jaare si mbootaayu jigéen. Ñoom la ñuy àndal, ñoom ñooy xaritoog ñoom.
Ñooy def seen
Doo mës a dégg ñu ne màggal kaa ñu dem ànd ak ci seeni moroomi góor. Xewit ñoom ñooy ànd. Mais boo nekkee góor muy sol yenn couleur yi di weñu, mais war nga poser. Moo tax man damaa jàpp ne képp koo xam ne ab kilifa nga sax, sa doom boo ko xamee moo ngi fréquenté yenn bërëb yoo xam ne ku nooy nekk fa, génnee ko fa.
Jël sa responsabilité.
Parce que man du ma nangu koo xam ne dafa nooy mu ne dafa nekk ci boutique di jaay, mu am sama doom parce que sama doom dafa bëgg liggéey, ma ba ko foofu. Mais ki ma ko yóbbu xaw ma góor wala jigéen la, mën na def sa doom góor jigéen, waaye doom ji sama doom dafay liggéey. Parfois nga dem ci tailleur, passé atelier yëpp dem fa, patron bi bu day weñu, mais nga xam ne kii jàmbaar nekkul réel, boo fa bawee sa doom da koy def li ni mel. Moo tax c'est beau, c'est bien ñu jël suñuy doom am leen bërëb yu mu leen yóbbu, mais balaa ngeen leen fa yóbbu xoolal ñooñu ñooy ñan. Maintenant na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Am nañ 30e personne bi. Loo ci wax da baax noo jëlee feebar gi si Zal Mbaye. Mais est-ce que tey kooku la rek? Kan moo la wax si kër goo amul keneen? Surtout kuy raaye, surtout bu ndaw amee fu mu toll peut-être di yëg boppam, mënul téye boppam.
Wallaahi.
Zal nee nañ la dafa dem ba ca kaso ba di raay. Ku mën a dem ca kaso ba kay di làmbaate.
Doo bàyyi ñi si biti de.
Bu amee liberté am, benn xale boo xam ne peut-être ay atam am na fu mu toll, xamagul lenn li. Te looloo gën a bon. Li si gën a bon mooy nekk nga ndaw, teel nañ laa tàmbal lenn li. La Pape Ndiaye doon laajte mooy xanaa xamuñu leneen li dafa neex, duñ ko xamante.
Duñ ko xamante moom.
Parce que bi ngay nekk ndaw lañ la teel a dugal si yi ni mel. Et mu nekk mbir mu doy waar. Et espère que incha allah yoon dina si def liggéeyam ba mu mat sëkk. Li wóor ba wóor daal mooy gendarmerie Kër Massar moo ngi gën a téye. Waaye jàpp na fi ñu toll ni audition yi ñoo ngi gën a wëy. Léegi nag les parents nañu xam ne aussi seeni doom ci bërëb yi leen di yóbbu, nañu xool ndax góor a fa ne. Góor di wax di nooy nooylu, góor du def lèvres rose, góor du jël ay yéenam di ko dagg di ko fiiriir.
Ko def de. Maa di sol yi dentelle.
Nan la ana dentelle ak góor? Góor ana góor ak lëmbal. Mais parfois nga gis fii ay tabasi parce que ñenn ñi mënuñu see génn. Parfois ma dégg ñenn ñi ñoom nekkuñu ko. Imaginel ab góor ñu ne korité dafa jot, xaw ma tabaski dafa jot, nga dem ñawlu sa yére bu marron ba si suuf nga laal fii weex laal fee, doo ca génn. Nan modd billaay loo génn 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 wax ne bokkoo ca sax mënoo ci génn. Ana góor ak ñaari couleur ak ñetti couleur?
Sénégalais ak ñoo mën a ñaar du fàtte de.
Nga def couleur Malboro, mais am na ci benn animateur moo ngi naan mais doo ciy génn. Nga def sa grand mbubu macc say tuñ.
Dal la ciy tudd de.
Mais góor lan lay wuti ay ñaari couleur bay perte te au moins dafay mais mënoo ciy génn. Boo leen yemee ca la ngeen yem, ngeen noppalu ci. Xam nga fi ñu toll nii li gën a bon, ñu ci bëri am nañ lu leen metti, ñoo ngi naan la ñoo leen si tudd, mais am na ay comportement yoo leen def. Comportement yooyu boo leen ko defee li ni mel doo leen ci génn. Léegi nag ku ne na jël li nga xam ne moo di matukaayam. Gis nañ ñi nga xam ne ñoo yor wàllum di xeex feebar gi génne nañ communiqué, mais aussi képp koo xam ne xam na ne moom teewuloon boppam
Laal na ci mbir mi.
Na teel a def ci dépistage. Ñi nga xam ne ñi ñu lay tuddal nii teel ngaa sëy ak ñoom, teel a def ci li nga xam ne moo di dépistage.
Ku wéet xam sa bopp de.
Képp koo ku wéet xam sa bopp.
Baa nga jébbali sa bopp section de recherche bu Kër Massar.
Ah, wala nga def ko sa bopp, parce que mënoo génn réew mi te foo mënti nekk brigade bu Kër Massar da lay jàpp, à moins que nga teel a collaborer pour mën a yokk génn si li ni mel nii.
Moom daal xëyal suba yor sa mbuus def sa 2 kilo.
Dem ba foofu ni leen maa ngi nii, noppal leen, nu bañ a taal seen oto di leen wër ci dëkk bi. Loolu it am na ci solo. Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Loolu nekkoon kàddu ki nga xam ne nag moo di Abdou Aziz Diop, ginnaaw bu mu jàkkaarloog enquêteurs yi fële ca section de recherche bu Kër Massar, ginnaaw buñ ko tegee loxo ci mbirub Pape Cheikh Diallo.
Am na koo xam ne moo ngi wax, moo di Kumba, li muy wax. Kooku génn kër dugg kër la.
Kumba Maram.
Li muy wax nii, ki muy wax. Génn kër dugg kër la woon. Xaw ma ndax dégg nga ma.
Oui, dégg naa lu baax.
Maanaam suñu ruqu kër yi. Ñun ñoo ngi si cat bi moo nekkoon fee. Mais xoolal, yoon boobu du sama jaarukaay.
Bu jaaree fii nga jaar.
Ma jaari ji feneen.
Mooy dëgg.
Bërëb bi bu fa toogee li tey jamono booy dañ la doon jël yóbbu la géej naqal la, mais dañoo dem ba am doole ñoom. Xam lu tax mbir mi lawat, mbir mi law, mais ñun ñi leen doon jël di leen teg lu metti li, ñun ñi leen doon jël di leen teg lu metti, yoon ñu ci bëri amante na ak ñoom affaire, parce que nag dañoo amoon doole. Dañoo amoon doole.
Amoon doole, ku leen laal moom ca kaso ba.
Dañoo amoon doole.
Dañoo amoon ay bàjjan ci réew mi ak i nijaay.
Mais am na lu ca diine wax. Fu ñu toog sax waroo faa toog, fu ñu jaar waroo faa jaar, waroo leen jox loxo. Yooyu nag da cee bokk yoo xam ne tey comme suñu diine moo ko njëkk a sib, rawatina tey li nga xam ne moo di suñu loi um réew. Maintenant ku ne na jël matukaayam, ku nekk aussi xoolit njabootam, mën leen saytu. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda Djigal. Doy na waar trop. Nu fas yéene dikk waxtaanee wàllub politique ci kanam tuuti. Le premier ministre Ousmane Sonko dina daal di teew.